Maaleykum waa Kër Massar, boutique bi ñu leen présenté mi ngi tudd Maison Cuuraay. Maanaam Maison Cuuraay, soo fa déggee façon cuuraay boo bëgg am na fa. Ku koy jiite mu ngi tudd Madické, numéro am 77 493 18 49. Maanaam soo fay ñëw, da ngay ñëw ba si rond-point Kër Massar bi, soo laajtee oto yi dem Alaaji Paate, ni leen fa yóbbu, incha Allah. Maison Cuuraay vous offre votre série Kooku Pa Ndiaye ak Boy.
Imaam bi daaw, imaam bi toj na fa jàng foofu, xale yi di tëb, imaam bi, imaam bi, imaam bi, xamul dara nag, xamul dara, man sama ko daa jàng foofu, demee tam fu jàng naa toog xaaral nag moom fa ko bëri.
Ndiaye, maa ngi dem sama kër yaay.
Foo jëm?
Sama kër yaay laay dem.
Loo fay def?
Yow Amadou laa dem fa nga naan ma loo fay def.
Heure ndog léegi mu jot de, dama te mu yàgg nag.
Maa ngi ñëw.
Na nga ñëw nga taay ma sama ndog.
Da ngaa def.
Gëj taxawal nii. Xanaa ñu dem commencé ba nag ndogu ndogu bu baax. Waay waay waay, gone yi réew sa morom bàyyi dina dem nga foo jëm ngëj sa bàyyi laa conférence Fall ba laa jëm.
Waaw, conférence ba mu jeexee xaw ma kañ la.
Ah, gone gi mën na fen de, lagal yow sa lagal sant.
Ah, demal demal.
Li moo tax sa ndey di la ñuus rek.
Demal de.
Kon gone yi réew waay, sa morom bàyyi ngoy na ngëj xale yooyu ñoo réew ba dof la nga fi dem ko.
Tegal lii yow.
Waaw papa, looy def nii?
Waaye yow noo dugg sax ngay def lii mooy lan?
Man gedd naa.
Yaa ko réewal.
Yow léegi suural demal.
Su ma suuree sax dangay am lu la neex. Li lay toog lekk.
Ngay.
Maqala yaa ko jël def ko sa caar réewal ko. Mu ngi nii jeex na.
Wax ji bëri. Ay waay, ay waay, kañ ngeen di noddu?
Ah, jeex na, gisal li.
Waaye ana Ibu?
Ibu.
Eh, bu ñu sonal Ibu jar na woo xaju xaraam boobu loo koy woowee.
Yow yi dafa wóor ba heure bi yee ko.
Eh Su jugee na dem si duus ba lekk duus. Eh.
Waaw, bàyyi ko mu woo ko rek.
Li léegi da may.
Yow lu tax nga iñaane xale bi doo ko bàyyi? Ah waay, sonal nga.
Xaar ba ma ndog ba pare li yëpp. Xaw ma maa ngi ñëw, xaw ma ñëw ñëw fi rek.
Kii de di nga ko may jàmm yow.
Koo xam ne amul benn njëriñ si dëkk bi, amul dara njëriñ.
Mu papa bàyyi ko nag.
Ah.
Soo ma ne tey papa bàyyi ko mat tot sa ndey.
Yow eh kay toog fii yow tamit.
Yéen loolu diw
Eh, pusal mburu.
Xanaa ku soof kii.
Yow xam ay waay, kañ ngay noddu?
Waaye gée jot na nga naan ndog.
Yàlla bi de mu ko yàkkamti ndànk ndànk rek.
Gée wala
Kii moom di nga xaar rek ba heure ndogu jot nga ndogu.
Eh.
Yow tey ngaa yem kii dina la.
Waay Ibu, xam nga léegi na ngay def, dama jàkka ja nga nodd Ibu.
Yow soo ragalee ko looy woo.
Man Yàlla heure bi.
Imam bi, imam bi moo soxor. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bu ñu sonn. Ah yow tegal lii.
Yow bàyyi li balaa ñu lay door.
Waaw, fu mu jigéen Aïssa, ana Aïssa?
Aïcha, est-ce que nekkul si.
Aïssa, ana Aïssa moom xanaa ma xanaa xamul ne damaa woo damaa Ah,
Sonn waay. Non,
père, père, yàq nga suñu ndogo bi nag.
Waaye yemal yemal léegi yemal.
Oh.
Ay waay.
Waaye kii kay da kii dafa soxor quoi, kii dafa soxor.